Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yu suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internautes yi nga xam ni itam fu ne ci àdduna bi ñu ngi ñuy suivre ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Mbokk yi, dellusiwaat nañu nag ci jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi, mën ci tawat yi, mën ci poche yi. Ñàkkul sax ni da ngeen ni waaw, lu xew tey ba Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy génn ci dimanche bi, ndax ku ne xam na ni dimanche ci lay sàkk pexe ca dëgg-dëgg wartu am jot. Waaye nag njeem sopp na Yàlla, daañu jàkkaarloog moom tey waxtaan ci anam yu am solo. Sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ, ñi ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal suba ak jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaye sëriñ bi, laata maa ñëw tey ci bés bi, damay dem keroog alxamis, ndax da nga defati mbir mu rëy. Sëriñ bi, dama yegg si fekk nga wàccee fi lépp lu jëm ci dund te doomu aadama di ko soxla. Maa ngi gis paani dugub yi, legeti fruits yi, saaku ceeb yi, bidon diwlin yi, bari na lool, macha Allah, mënuma ko lim. Sëriñ bi, lu waral loo def tey mu ëpp la nga defoon démb?
Ah, kuy dund di xeeñ su deewee du mot a wax. Sutura Yàlla rek, parce que àdduna moom bu la Yàlla joxe yenn yi nga di ko def te chaque waxtu wala moment bu ne nga koy gën di man, sutura Yàlla rek. Waaye bàyyil xel ne man sama mission teral gor daf cee bokk, sama mission sarax da cee bokk, sama mission faj nit daf cee bokk, sama mission fexe ba poosi nit ki dara nekk da cee bokk. Moo tax waxtu wu ne sarax du jóg sama mbir, waxtu wu ne teral gor du jóg sama mbir. Waaye yii yëpp nag, xam waxtu yeeg heure yi dara dàq ko ci nag, waaye xam jour yi tamit dara dàq ko ci, xam waay bu ne lan lay laaj dara dàq ko ci. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yi, dégg ngeen leeral bi mu def ci alxamis bi. Waaye sëriñ bi, dafa am lu ma jaaxal. Lu ci bari boo daan joxe, da ngay joxe ba mbir yi jeex tàkk. Léegi nag ma gis ni di nga joxe ba nit ñi jeex tàkk, la nga war a joxe des. Ndaka nga ma mën a expliquer loolu?
Waaw, nga bu njëkk da nga daan def, soo daan séddale, ñii dañu am, ñii duñ am. Ah, mais su jamono di dox nga dem ba tey da ngay joxe ba mu des. Ah, nga xam ne que tëdd ca bàmmeel ba réussir na mission, ndax mu daan séddale ba mu jeex tàkk, joxe xañ boppam. Ah, tey kim fi bàyyi mi ngi séddale ba mu des mu téye. Moo tax bu desee tamit damay joxe waat rek, parce que dama jàpp ne fii lu fi xas a dugg pour nit la, warul du réservoir, dafa war a génnaat. Mais daal man bi ma gëm mooy ba tey laa ko gën a mën a wax, aw ma benn dërëm ci banque, lu ma am pour nit la. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy la ñuy jàkkaarlool tey jii ci dimanche bi. Xam ngeen ni nag dimanche ci lay sàkk pexe. Sëriñ bi, sa xale yi, sëti yaay Fatima yi, ku ne xam na ni bokkoon nañ ci ñi nga xam ni ñooy taxaw tàkkusaan bu nekk di wut si lu ñu am. Waaye ñooñee la ñuy gis guddi aljuma bu nekk wala ngoonuk aljuma ñuy jàng taysiir ci anam bu sell, di fi jàng xilaasu zahab ba ci Allah ya rasulallah bi nga xam ni daanaka tàkkusaan bu jot ñi ngi fi ñëw di tëral si bind ci yooyu la xasida ak yeneen xeeti xam-xam. Ñi ci féeral woon ijji, Yàlla dogal na wutal nga leen programme bu nga xam ni ñu ca baree bari léegi ña ngay liiral seen bopp. Am itam ñu nga xam ni yokkee nañ fi seen xam-xam bu baax a baax ci wàllu jaamu Yàlla. Sëriñ bi, xale yooyee daan jël si ndimbal ci tàkkusaan yi, tey ñoom ñooy taxaw di joxe ndimbal li.
يا رسول الله كلي وجملتي فإني في هذا الزمان عارف.
وبث العلم فيه عيوب، دعا وعي العلم المؤكد عندهم، فمنتصب للغير فهو لهم.
تبادل طرق والجدال حديث، كما قال زروق جزاء مجيب، زمان بكى من قبله كبراؤنا، جنيد كذا الجيل فحق نحيب.
وقد فرقوا دين النبي شفيعنا، كأن لم يجد نهي لذاك عجيب. وقد جعلوا العلم المكرم حجيبا، وقلت عن الجهل القبيح.
Xam nga njaboot yi da ciy am sutura Yàlla gu jara sant Yàlla, mooy ñoom ñi daan dem di jël si, tey ñoom ñi dem ba am seen lenn seen yëfi bopp, ba tey boo soxlaa di jaar ci ñoom. Bi ko ñaareel mooy yàgg na ay weer ci ginnaaw dama leen doon wax ne man ñiy taxaw ci mbedd mi ñoo bokk ci man, tey ñoo dem ba bokk ci man. Pourtant ñoom accès bi ñu am ci man kenn amu ko ci man. Am na ci ñoo xam ne saa bu ñu soxlaa gis ma, mais pourtant nit yi nga yor ay millions te mënu maa teg bët, parce que mbir yi nekkul ci xaalis bi. Néew doole du yàq ànd, war rek moo yàq ànd. Tey ñoom ngay fekkaat ci kaw ñi jàng taysiir bi, di jàng xilaasu zahab bi, di jàng allah ya rasulallah bi. Ah, sutura Yàlla rek. Ah, Yàlla nañ ko muurloo, parce que mbaax dafa xew, teral gor dafa xew, mbaax dafa xew, njub dafa xew, maanu dafa xew. Kon nag yi xewi nañ ko fi bàyyi, te mooy tàccu sang xewi na, wàññi dépense xewi na, saaga ci mbedd xewi na, xëccoo na ndax xaalis ci mbedd xewi na. Koo yorel xaalis gis jikkoom tey, parce que bëri na ci bëri yonent Yàlla CFA la ñu jaamu léegi. Bu xaalis juddoo rek ñu soppeeku. Li sama mbokk bi ma wax ne ma million santut million, million woon nii la sant. Sa mbokk Moustapha Ndiaye moo may jox bind boobu, mu ne ma million santut million, million woon nii la sant. Mun ma sëriñ bi bëri ñu ñoo xam ne saa bu ñu yoree million doo leen xàmmeeti, mais lii nga man di ko def, est-ce que man su ma ko amoon wala ma yor ko dinaa ko defee noonu? Ndax mbir yi ci xol la. Munu mais Yàlla miy bind xam na ne jàmbaar nga. Ma ne ko ah, sutura Yàlla rek. Ah, bu ko defee ñoom it lépp seen wërsëg la, waaye bépp pepp ceeb bu ci nekk wala muy bépp pepp dugub bi ci nekk, li ci nekk ci yiw, Yàlla na Yàlla def ko ci compte ak Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ndax moom rek jar na ko, ndax lépp mooy borom. Ndax nag bu ma tey population mën na jariñu grâce à moom, ndax ki lay yar en distance te doo ko teg bët, bu face à face taxawee waxatu la kon. Moo tax wallaay si Demba jàmbaar dëgg nga. Ah, sutura Yàlla rek, loo dund si Demba doyut, dundal rek. Kon nag kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax.
Jërëjëf mu ngoog. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, na ma leen ko waxee woon ci njëlbéenu waxtaan wi, tey dimanche la. Ku ne xam na ni itam kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dimanche ci lay sàkk pexe jàmmarloog tawat yi ak jafe-jafe yi nga xam ni daf ci indi saafara. Ay minutes yu néew des ci paj mi. Fi mu ne saalu Mawlaaya Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy fees na dell, ñépp jëmmam ji la ñuy xaar. Yow nga génn ngir def émission, lu xew ba amoo pression? Ku ne xam na ni ay téeméeri téeméeri bopp ñoo lay xaar, ku ci nekk ak soxla ba mu am, waaye dafa mel ni yëguloo ko.
Waa xam nga bu njëkk pression yi daan métti, mais dimanche jour bu diis ci man lay nekk nag, ndax waxtaan wax dëgg ci lay bokk. Dimanche bés bu métti ci man lay nekk.
Ndax njaboot yëpp actuellement may wax ak yow nii ñëpp ci terrain bi toog di xaar. Su ma xasee taal ba tàkk ñoom ñu ngi taxaw, xam na ne seen bàkk jóg na. Ah, mais seen im jóg na, dañuy préparé pour xaar ma. Waxtu yi nii dinaa xaw a am tuuti stress, mais par rapport ak nam daan demee bu njëkk, ndax xam nga faj lu ci nekk dafa bari. Ñi sekkeen njaween di song ñi ngi ci biir, ñi xalima jàpp ñi ngi ci biir, ñi rab jàpp ñi ngi ci biir, ah, ñi am jafe-jafe bët ñi ngi ci biir, ñi am jafe-jafe dox ñi ngi ci biir, ñi am jàngoro biir ñi ngi ci biir. Te lii yëpp ci namu namu Yàlla suma borom balaa def 4 heures de temps lépp ma libéré la ñu dem. Mais man it sama wifi moo ñëw, connexion moo ñëwagut, moo tax may toog di xaar ne kon doo ma gis. Ñoom it le temps ñuy préparé nekk seen yëfi sekkee nag njaween, ah, ma toog déglu rek bu code fil bi jógee rek, ah, ma wax ci terrain bi. Waaye en tout cas pour man faj gisatuma ci lu si jaar pression bi. Xëy na fii sax mën naa tane, mais su ma xasee wàcc na ba dugg sa Aliyaay Fatima war a dugg sàkk pexe foofu nag moom beneen di nga gisati. Ah, ndax ñëpp ci suuf, ñoom duñu ak si kaw. Moo tax ci kaw mën naay wax ak yow di, mais soo ma fekkee ci suuf dama xamante wat. Ah, waaye sutura Yàlla rek, bàyyil xel ne faj cër la, faj sens la, faj Yàlla moo la rus nangul la. Ndax dama ci am benn wëllëre bu baax ndeysaan, sama benn mbokk commandant ñu recevoir ñu gisee semaine bi yoos ci ginnaaw, mun ma ndax mën naa la wax laaj benn mbir? Ma ne ko waaw, ci lan? Mun ma ban secret nga yor ba mbooloo mi topp la nii rek? Parce que man bi ma yàggee dégg turu kenn bëggul dafa yàgg. Et puis sax yow lan ngay faj? Xanaa du mocc ay bopp yi métti ay. Ma ne ko ah, laa ba xam ñi mocc ay bopp mën nañoo dajale ay millions. Ma ne ko jàngoro bu la të bu dul damm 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 ci kàttanu suma borom, ma ne ko ma réglé ko. Ma ne ko maa ngi ci waxtaan ak dem sama benn mbokk tamit docteur, am benn kilifa bu ñu waxoon ne hépatique da ko sonaloon ba àgg benn niveau bi, mbokk yi nekk angal fa yëpp seen xel yëpp dajee ci demal nga seeti kenn bëggul. Munoo waxuma la sax boo ma joxu résultat, mais la nekk Gambie ak ña nekk Angleterre yëpp seen xel dafa daje ci kenn rek, mooy ñu jéggi Gambie ba Sénégal ne demal ci kenn bëggul. Mun ma c'est-à-dire que as bi demul fenn fii, mais lu tax nit ñi gëm ne jàngoro bu ñëwee ci yow day deñ? Ma ne ko delloo naa la laaj bi. Ma ne ko waaye ci kàttanu suma borom bu ma sàkkee pexe ba noppi dama nga defaat analyse nga ñëwaat. Mais joxuma ko sax traitement, sangat daal def première intervention, deuxième intervention, noo ko bàyyil ba mu def 10 jours da nga bàyyi lekk sangam ak sangam, nga dem defaat analyse bi ñëw. Bi mu ñëwee joxaat ma analyse bi ne ma man de li ma jaaxal mooy ñoom dañ ne ma soldaar yi doon topp hépatique bi yëpp di daw di xelu, ñëpp ak ne tekk kenn jógatut. Ma ne ko ci namu namu Yàlla sama borom kenn du jóg, barke Muhammad. Ma ne ko même bu dee cancer fa laay jàll ak ñoom te du taxaw, Yàlla moo ma rus. Ma ne ko faj lu ma ci jaaxalate, man lan laay prouvé ci fajate? Ma ne ko xanaa fi ma toll ci faj kay mooy ah jël relais bi jox leen waa Kenn Bëggul TV wala jox Mar Mbaye ak Moustapha Ndiaye. Ah, man ñu bàyyi ma ma defi leneen. Waaw, libéré ma ma dem, sonn naa de, dama war a sax pexe.
Jërëjëf sëriñ bi, leeral yi am na solo, waaye dafa am sànq loo tudd mooy fi mu ne ñi ngi waxtaan, waaye boo wàccee ba dugg saalu sàkk pexe kenn doot la xàmmee. Mu jaadu nag ñi fi ñëw te di fi gan ñu war a xam loolu ci yow. Naka nga nu ko mën a expliquer ba ñu gën ko comprendre?
Ah, xam nga fii maa ngi wax ak yow di kaf di fo di ree, mais soo ma fekkee saal sàkk pexe doo ma xàmmeeti, ndax foofu man la ñu jox parole, yow malade bi silence lan lay jox, ndax boo duggee ñi may wax ñi ngi toog di ma déglu. Soo ma joxee benn communication ñaar ñu présenté la carton jaune, nga may ma silence ñu rectifier ko, nga insisté ñuy génne carton rouge bi ne la fii daaraam la. Saal yaay Fatima la même chose noonu la ko te wër lépp ay ñu sell nga fay fekk te tegoo leen bët. Moo tax ñoom parfum rek la ñuy dundee. Moo tax semaine bi donc liñ ma génnal ci budget parfum ma jëndal leen ko, Yàlla xam na ne ëpp na 400 000 ci parfum kese.
Te ñoom ñoo lay waxaat dellu si waat te ne la paan dugub bi sax léegi bu ko defee ay mbuus duyal ñu ko ay paan bu mu fees dell, parce que dañ laa jox yow ba nga feesal duyal lépp ba mu fees, enveloppe yi day mujj des. Ah, moo tax sutura Yàlla rek jamono yii wala waxtu yii, ah sutura Yàlla rek. Waaye ñu baal ma nag ñi fi Yàlla natt woon ñu am fi seen jaaru or yi nañ ko jël si liggéey yëpp pare nañ. Ñi fi amoon jaaru xaalis ñoom it seen liggéey pare nañ. Waaye commande or yi moom jeex na tàkk, ñu baal ma ko. Bu dee lam yi war a ànd ak jaaru tamit jeex na, weñ bu ñuul beeg jaaru dong fi desoon te ay benn benn si desoon. Moo tax ñi ma ci envoyé vocal yëpp te déggul ma tontu nañ ma ko baal. Maa ngi ciy waxtaan ak sama benn mbokk munu ma ndax xam nga ne gars yi daaw bi nga defee sa première émission ci jaaru bi lan commencé woon di dajale waat. Mu ne ko dégg, munu ma man li may wax xam naa ko de. Kii ma njëkkee versé première ndab bi bi mu ñëwee ne ma depuis daaw ba mu jàllee laa commencé di ko dajale. Munu ma léegi ndax mën naa laa laaj, ma ne ko waaw ci la. Munu ma li war a jaaru bi war a ñëw déwén ndax mën naa commencé chaque mois may versé temps. Ma ne ko yii sëriñ da ngay dem nga versé ci banque yi, fii moom du banque. Waaw, moo tax ñoom it ah sutura Yàlla rek walaay. Waaye ñi muy jaral ak ñi Yàlla def nit ñi fu ma leen toll ñu toll ko ci man, wallaay nu ko raw laa toll ci ñoom. Barki Muhammad ñàkkuma jom te dinaa leen jox résultat. Ah, sutura Yàlla rek. Kon nag kuy dund di xeeñ daal su dee du ma ta wax.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy waxtoom bariwul, rawatina bésub dimanche, kon waxtaan wi du mën a gudd lool. Damay delloo bunt boobu rek te ubbi beneen bunt muy actualité. Sëriñ bi, guerre ba ca Ukraine day ma ngay woy di gën a metti fi mu ne sax ñoom dafa mel ni dañu soxla wàllu nag. Moo waral ambassadeur bi leen teewal fii ci réew mi doon def ay recrutement ci sunu jeunes yi ngir Yàlla ak ñu dem jàppale leen ca xeex ba. Am na sax ab lim bu nga xam ne jot nañu caa bindu. Bi ko kilifay réew mi yëgee nag artu nañu leen, wax nañu arrêté mbir yooyu ndax itam dëppoowul ak yoon. Am nag ñu gis ni réew mee doxul rek, ndax bu réew mi doxoon jeunes yooyee duñu jaay seen bopp dem ci beneen réew ngir xeexal leen. Naka nga gisee réew mi ak acte bu ni mel?
Réew mi ak acte bi, waaw, réew doxul moo tax xale yi jéggi ci géej gi dem. Réew doxul moo tax nit sana jaay ngorom ñu lay jël di la transhumé ngay dem. Réew wa doxul moo tax politicien jóge ci parti sangam jëm ci parti sangam. Réew doxul moo tax ñi faj nit fal nit maire nga retourné jàkkaarloo sa population. Yii yëpp bu juddoo nag laaj bi mooy kan moo ko war a régler? Delloo naa la laaj bi. Kon kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax, réew mi doxul.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yeeg internautes yi, la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex. Sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si dem ba dundal muccal wéral wa ma salik alalay bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, Ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.